Waaw, léegi loonu mën a fàttali ci ndénkaani yoo xam ne sëriñ bi daana ko dénk taalibe yi?
Waaw, ba tey Sëñ Tuuba dénk bu mu daa dénk taalibe yi. Daana leen dénk na leen fu fa waay ne nana jàkk lislaam, lu lislaam bëgg mu bëgg ko, lislaam bañ mu bañ ko. Dégg nga loolu, wax na leen ko. Lu waay ne bu ñu ne allahu akbar ca jàkka ja, na ko bàyyi te nekk ca loola ba ñu ne salaamaaleykum, mu dellu ca liggéey ba. Lii de daananu ko wax buñ masaa di liggéey ci biir kër gi. Digal nanu gannaaw timis ñaari rakka ñi ciy tegu, wax nanu ko ba mbooloo mi di mamu mi war naa mat 40 nit ci jàkka ji, ci jàkkay Njaaréem ji. Ba julli timis ba noppi ba ne salaamaaleykum, Madu Faal mii naar bi daa wuub suñ diggante ak moom, na nuus bu muy bànkaal bi bëgg a wuub suñ diggante ak sëñ Touba. Sëñ Touba tàllal loxoom ci wetu ndeyjoor rom, mu ne teg, mu ne dama ne gannaaw timis ñaari rakka ñi ngeen ciy teg gannaaw Faatiha bii na ngeen koy jullee Faatiha bi ngeen di ko jullee Naasi. Lii ci làmmiñu sëñ Tuubaa laa ko nangoo. Moom danoo nekk ci maamo julli ba noppi, lii mu wax ko moom booba maa ngi ci maamoom mi, gone laa waaye booba maa ngi ci maamoom mi.